Dikkati naa ngir lijjanti réew mi nga xam ne dafa lëj ba yegg ca lool ba. Le Mandat yéene kaay ne ma yoon waa nga Touba ngir crise politique bi daal di jeex ci réew mi, Sénégal daal di amaat jàmm. Le Mandat ne ma xanaa déggoo saafara gaa nga Touba, ñu wax ko ci kaw ak ci suufa ca yem, mbir maa nga Touba. Tribune yéene kaay naan maan moo taxit moom Bougane Gueye Dany kay dem na fel gémmiñu Samba kuy Samba. Tribune yéene kaay ne ma xanaa Sall ngaari lam tooro Bourguédé ma nga xam ne demoon na ca Touba. Tribune ne ma Bougane Gueye Dany gannaaw ba président Macky Sall demee dem na. L'évidence yéene kaay naan man xanaa dafa def tibbi tànk. L'Indépendant naan kon ci bu leer nañ dem fa it Wili Pande Sall ngaari lam tooro ba maar day taali. Critique yéene kaay naan man rax ci naan Sëriñ Muntaxa lépp loo xam ni pëcc xoola ci réew mi mu jaxasoo jiiñ ko président Macky Sall mooma. Ñaar ñoo xam ne ñoo séqub liggéey te bu yàqoo ñu jiiñ ko kenn ki, kañ koy jiiñ dafa war a góorgóorlu. Ci Direct News mu fay xam le ni jàmmuk Sénégal daal fi réew mi toll mi ngi ci loxol président Macky Sall, bëgg ak bañ a ci yem. Tribune yéene kaay naan man président Macky Sall dem na ca Touba seeti Sëriñ Muntaxa. Bougane Gueye Dany dem ca Touba seeti Sëriñ Muntaxa, am ak audience xalif général des Mourides, wax ko la nga xam ni nag moom la Sall ngaari lam tooro nekkee ci réew mi. Maanaam lu président Macky Sall gasoon rek Bougane dem na fa suul ko. Njiital Gëm Sa Bopp bu ca noppee nee na danaa dem Tiwaawan, danaa dem Njaasaan ci aljuma ji. Ma ne la kuy xalif général ci réew mi, man Bougane naa teg sama tànk sa ëtt te dara. Wili Pande président Macky Sall moo ma tax a jóg, waxi jëfam, wax askanam woo xam ne ma ngi leen di torturer, di leen teg lu ñaaw lool. Njëkkee na ko démb ci Sëriñ Muntaxa mu tedd mi, naan ko président Macky Sall fi mu teg tànkam fi mu ne moom moo di dàq élection yi ba jëmmi jamono. Loolu ci boppam la askan wi dul nangu tey, duñ ko nangu ëllëg ngir manifestation yi jeex. Sëriñ Muntaxa ma ne damaa bëgg nga xam ne bu ko président Macky Sall bëgg jeexalee suba suba mu jeex. Ne ko dialogue bi mu woote ci réew mi te naan waxtaan moom du ko def ak kenn lu mooy ci dialogue. Koo xam ne 8 weer moo la des ngir nga able looy waxtaan te naan kon man xeexuma xuloowuma, man daal samay carton yu xonq laa defar 2 million di ko jor fu ma dem yore sama lu xonq di wane ni Sall ngaari lam tooro jigunu ni mu yoree réew mi baaxul. Réew mi ko di jee naan monte président Macky Sall wax na ak secteur privé bi dikkaat ci lu bari bari. Moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé gannaaw ba mu dajeeg patronat ba, moom président Macky Sall nee na leen jàmm ngeen bëgg de, te dëgg la jàmm amul njëg, waaye nag ci bëggub jàmm ndax war na tax ab nguur di seetaan nit koo xam ne nguur gaa ko yilif, yoon woo ko mu ne duma wuy ji. Président Macky Sall naan bu nu bàyyi woon ku nekk lu ko neex mu def ko ci réew mi, ndax dëgg-dëgg état dina am ci réew mi. Coow li mooy bugguñu faat kenn, bugguñu faagaagal kenn, te bugguñu dóor, bugguñu xaste, waaye duñu nangu nag ñoo xam ne seenu mbébét moom moo di caxat-caxatee réewum Sénégal daal di koy taxawal, pirater ay site officiel bu administration bi, attaqué ay secteurs yi nga xam ne mooy dundal réew mi, muy ndox mi, muy courant bi. Président Macky Sall naan dama leen di xamal ne ab organisation la ñu am ci réew mi yoo xam ne dañoo xalaat te ko fu dëgër foo xam ne mënees nañoo lompañal réewum Sénégal. Sall ne duñ ko nangu te naan attekatu dëgg yi wax leen ndax génn nit gu wuy ji wul jar na ñuy taalum réew. Patronat bi naan kon waa Sall ak événement yi am doo wax. Président Macky Sall naan conseil des ministres wax naa def une minute de silence jaale te xam leen ni it enquête daañu ko ubbi. Waxaat moom ci mbir mi du léegi ndax ñii li ñu def dafa ñaaw lool. Xar kanamuk Sénégal lan nu jël daal di ni ko tellet bitim réew, yàqu ko ba maar day taali. Président Macky Sall ne fi mu ne ñëw ci réew mi risque la, investisseurs yi daw nañu ndax ragal, ñi fi jot a ñëw seen xel a ngi làmbeer ndax nag ay entreprise yoo xam ne daanaka bitim réew ñoo ko moom caxat-caxatee nañ ko, yi sénégalais yi moom ak fi ñuy jaayee ak jënd ñu yàqu ko, ay banque ak entreprise ñu saax-saaxee. Kan mooy ñëw investir ci réew moo xam ne luñ fa teg ñu yàq? Suñu nee nguur gi na baale te jéggale, dañoo war a wax ñi yàq nañ ko bàyyi. Moom président Macky Sall naan bëgg naa jàmm de, waaye akub njëgam, ndax nguur bu taxawee ci def lenn amul nit ku ko mën a teree def. Keroog ba ñu bëggee jëli Ousmane Sonko dañu koo luqartee fa gën a làqu ci réewum Sénégal, ñëw riig ko këram. Tey buñ ko bëggoon arrêté di yóbbu kaso dañ koy def, waaye nag jàmm la ñu bëgg ci réew mi, woote ko nan nu si wuy si. Patronat bi naan kon ci troisième mandat nag mu ne ko ci njëkk kenn du ma saax-saaxee naan ñëppay bokk suuf, man kenn du ma bañalit la nga xam ne yoon daf ma ko nangul. Ma ne la lépp dañ koy waxtaanee ci dialogue bi mu leer. Président Macky Sall naan dinaa def troisième mandat, duma ko def, gën koo yàgg ci weeru ut bii dinaa ci àddu, waaye la ma leen mën a waxal moom moo di fa Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf jaarale woon seen tànk, man président Macky Sall fa laa koy jaarale. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéen a kaay naan kon ñëppay bokk suuf yow. Walf Quotidien naan man Emmanuel Macron ma nga naan président Macky Sall boo soobee ci ñetteel bi mandat def erreur. Président Macky Sall bàyyil. Le Quotidien naan man en tout cas F24 moom la ñu bëggoon ci réew mi préfet lankal na leen ko, waaye dañoo jël arrêté bu préfet bi daal di koy salfaañe dëggaate ko. Tribune yéen a kaay ne ko déet, F24 kay bu aljuma ji dàq na ko ba jëmmi jamono, ne woon na askanuk réewum Sénégal ëllëg ci VDN bi. Président Macky Sall ci Réew mi Quotidien naan la may waxatee ngi nii, F24 bu réew mi tolloo fii ci tàkk la leen war kay dëgg-dëgg moom moo di waxtaan ak nit ñi, fexe ba jàmm daal di amaat ci réew mi. Tribune yéen kaay jox kàddu Omar Sow, conseiller spécial bu président de la République Macky Sall, muy xamle ni réew mi ma ne la amuñu fi ay manifestant, ay taalkat la ñu am ñoo xam Ne dañuy yàq ak di sàcc alalu askan wi. Libération yéene kaay naan kon ma ñëw, ña nga xam ne caxat-caxatee na ñaari supermarché ca Yoof, jàpp nañ ci ay nit te kenn ci ñoom fekk nañ fa frigo benn supermarché ba. Omar Sow ne la may waxatee ngi nii, ay sàcc ñoo ci rax ak ñoo xam ne yàq république bi la ñu bëgg. Bu dee nag nekk nervi moom moo di sàmm askan weeg seenu alal, bu dee nekk nervi moo di taxaw ci kanamu ña nga xam ne dañoo bëgg daaneel république bi, suuxal réewum Sénégal, yàq loo xam ne ay gor ñoo ko liggéey yàgg lool. Bu dee loolooy nervi, Omar ne man nervi laa, ndax fi mu ne réewum Sénégal moo ñu ñor. APR amul ay taalkat, ay militant la am yoo xam ne nii la leen ñor moom moo di Sénégal ak lu ko avancé loo. Ndax nag ku jàpp ne taal réewum Sénégal, caxat-caxatee ab nguuram daal di koy wàccee moo la koy may, yaa ngi door sa loxo ci ëkk. Wala Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, ci lii Quotidien naan réew mi dafa jaxasoo, F24 bokk na ci li ko jaxase. Waxtu woo xam ne ña ngay denc néew di jooy ci réewum Sénégal gu salfaañoo, ñoom ñuy wote geneen manifester goo xam ne mën naa taalum réew. Lu njiit njaag ma ne ñoom ñooy njaag, nañu daal di toog waxtaan ci réew mi, daal di dialoguer mooy dëgg. Libération yéene kaay naan man en tout cas patronat bi dem na seeti talaata président de la République. Laataa loolu dem na waxtaan ak F24, te ba mu jugee ci président yi dem na seetiwaat F24. Tribune yéene kaay naan man faatu yi daal di sakkan lool. Amnesty xam le ni 23 ci bakkan rot na ci manifester yi ñu jóge ci réew mi. Vox Populi naan moon waa Pastef moom nee na 26 ñoo faatu ak ñeenti néew yoo xam ni kenn xamul ñan la. 500 ci ñu am gaañu gaañu diggante Ndakaaru, Sigicoor, Bignona, Daaru Musti ak Ndakaaru. 100 ci manifestant yoo xam ne daal dinañ leen di jambaañu gor leen. Juróom ñett ñoo xam ne ay bal reyal lañ leen daal di dóor. Ñaar ñoo xam ne seen kanam daanaka yàqu na yaxeet. 550 ci ndaw yoo xam ne ñi ngi leen jàpp, ñi ngi ci kaso yi ci Caravane de la liberté. Tribune yéen kaay naan maan mbir maa ngi ëpp doole, ndax Adji Sarr daal dinay defub appel. Yéen kaay des média bi naan maan risque la ci Ousmane Sonko, ndax Ousmane nag ngir mu def appel faaw mu yóbbu boppam kaso ba nuppi. Li des ci réew mi fi mu ne mooy négocier. Le Soleil yéen kaay naan maan Aïssata Tall Sall mi ngi taxaw temm ci wan bitim réew ne leen Sénégal mi ngi sant woona ambassadeur yi ngir ñu waxtaan. Te mooy yéen kaay naan manifester yi daal dina yàq yaxeet Ndakaaru, bilan boo xam ne daal dinay metti lool diggante mars 2021 ak juin 2023. Askan wi ñu bëri daal di ciy ñàkk seenug bakkan, ñu bëri ci ñoom daal di ciy ñàkk seenug liggéey. Yéene kaay bi naan maan ba ci parking yi ci VDN bi, nee ñu daal ñu wuti yeneen parking daal di jóge Ndakaaru ak VDN bi. Yéene kaay bi naan maan boobaak léegi askan wi nekkuñ ci jàmm, nekkuñ ci salaam, ci loo xam ne ay kàcc neen la, ndëgg sërëx la goo xam ne dañ ko tegal ab opposant ngir bañ mu bokk ci élection. Lii nar a jural réew mi guuta goo xam ni maar day taali. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay ne ko dara, président Macky Sall daal moo fi indi manifester te moo ko mën a jeexal. L'Observateur naan maan jikkoy yàqu na ci réew mi. Xoolal kii fital la jël daal di songu magam, ñu ne déeta waay mu daal di jël jabaru mag ja daal di gor ci bopp mu faatu. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.